Asalaamaaleykum wa rahmatullahu taala wa barakatu. Mbokku Sénégal yëpp, maa ngi leen di nuyu ak di leen ziara, di nuyu njiitu réew mi, laaji président Macky Sall, di nuyu rek waa réew mi Sénégal yëpp, waaye di rafetlu li ñëpp nekk benn jëm ci defar réew mi, defar suñu bopp ba virus bi génn ci réew mi. Kenn ku ci nekk loolu rek moo la soxal. Mu mel na di gërëm njiitu parti yëpp, xam ni kenn ku ci nekk ndeysaan def nga sa wareef seeti njiitu réew mi, kenn gàntu lool. Loolu ñu ngi koy rafetlu ak di rafetlu tamit taxawaayu Sénégal yëpp, waaye di gërëm tamit kilifa diine yi, di gërëm kilifa diine yëpp, mënuñu lim ndax kenn ku ci nekk da nga yore kàddu suñu boroom, xam ne déggal nañ la ba bone déet ñu ni déet. Kon ñu mel noonu jar na gërëm. Yal na Yàlla bàyyi leen fi suñu kanam ci seen barke maam, ci barke Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mu mel na loolu sant Yàlla la. Di gërëm tamit ay bokk ñu tàggoowul ba léegi, mu xew ci suñu réew, mooy lu neex trop, muy suñu digganteeg suñu mbokk yi. Ñoom tam ñu ngi def lu ñu mën, lu leen tere rek bàyyi nañ ko, tey ñaan comme ñëpp, mooy suñu mbokk chrétien yeeg ak ñuy bokkul ak diine yëpp, seen taxawaay yaatu na, rafet na. Ñi ngi gërëmaat Abdoulaye Diouf Sarr, taxawaayam ak ministère bi yëpp ak staffam yëpp. Ñi ngi xame ni ñoom ñooy saytu loolu, muy dogal tamit jëm ci ñoom, ñu waroon ko sonn ci nit ñi, tàyyiwuñu benn yoon di wax ak nit ñi. Yal na Yàlla jàppale leen, defal leen ndam. Di gërëm tamit suñu mbokk journaliste yëpp pour mu àgg ci nopp nit ñi, fokk rek mu am fu mu génn ba information bi yëpp Sénégal yëpp mën ko jot ak fudul Sénégal, ci taxawaay ci lépp rek. Kon ñoom tam yal na Yàlla fay leen. Suñu mbokku takko der yi ak boo ci mën a tudd rek, am na heure da ko daan fekk ci biir këram, tey mi ngi génn ci biti di saytu Sénégal yi am jàmm. Kon loolu sant Yàlla la, julli ci Yonent bi la, jël dogalu Yàlla teg tamit. Mel na loolu dama koy fàttali sam bopp, waaye di ko fàttali ñëpp. Mu mel na loolu yiw piir la ak barke, ndax Yàlla moom moo yor dogalam. Ko sañoon benn Sénégal xolam ne ci du bëgg lii nekk fii, mais dafa soob Yàlla moom fu mu jëkkee ba fii. Comme niñ ko doon ñaane rek, ñu ñaane ko noonu. Bon mooy ñu ñaan Yàlla ci barke Yonent bi, xam ne Yonent bi rek la am, mu dàqul ñu ko. Yàlla mën na ko, yomb na Yàlla lool. Mu mel na nag Li ci des mooy tànqamlu. Tànqamlu mooy loo waroon a gis baa nga dégg ko, nga mel ne gisoo ko, déggoo ko. Loolu mooy tànqamlu. Ba pare nag mu ànd ak muñ. Loolu rek la toll. Ba tax na dama ne woon dinaa rotal sama kàddu, ndax ci réew mi rek ni ñu bokk, te yéene réew mi yëpp am jàmm, te ñu ngi ci am yaakaar ci barke mag ñi. Xam ni Sénégal kenn gënu leen bëgg mag ñi, kenn gënu leen bëgg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu sant Yàlla la, sant Yàlla la, sant Yàlla la. Ba tax na kon loolu daal laa ni woon dina ko fàttali suma bopp, fàttali ko ñëpp. Ku am dimbali mbokku jaamu yàllaam sax laay wax, te Yàlla rek tax, xam ni Yàlla rek moo mën a fay, nga def ko ngir Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Du ma dugg ci li ñuy partagé ci barab yi, déedéet, kooku Yàlla ma ci jiitu, Yàlla moo ma ci jiitu, mu ñëw teew, kon loolu du ma ci wax. Waaye tamit ñu bokk ñaanal ñun ñëpp njiitu réew mi, waaye bokk ñaanal ñun ñëpp parti opposant yi, bokk ñaanal ñëpp Sénégal yi, bokk ñaanal ñëpp suñu mbokku ci chrétien yi ak ya ca des, ndax Yàlla kat kenn ku ci ne am na li nga dégg ci moom sa kent lay kantan, mooy kenn ku ci nekk rek ni mu nekk sa wàllu diine nga màndu ci loolu te jàppale nga jàpp. Ñu mel nag ñooñu nag bu ñu bokk ak ñoom réew mi, ñuy jox kàddu yu rafet, boole ko suñuy kàddu jox leen ko, jël lépp jébbal ko Yàlla suñu borom. Maa ngi jeexale rek ci maa ngi jégalu ndax wax waruma, ndax li may wax xam ngeen ko, xanaa fàttali rek la. Di sàkku ci yéen ñaan ak di ñaan suma kent lay kantan, xeebu ñaan, seen ñaan la gën a yaakaar. Waaye Yàlla suñu borom boole suñu ñaan yépp, nangul ñu ko ci barke mag ñi fi nekk, ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mu mel na rek damay ñëwaat rek ci gërëmaat Sénégal yëpp. Sénégal yëpp ñu ngi leen di gërëm, kenn ku ci nekk rek waar wi nga nekk noo ko mën a waxee rek ak di ko jëfe pour di yee nit ñi ci li xew ci wàllu wi xew, xam ne moo ñu soxal, yaa ngi ciy def sa kent lay kantan muy Sénégal yëpp. Kon loolu jar na gërëm, jar na gërëm. Mu mel na ñi ci jàpp ñëpp ñi ngi leen di gërëm. Njiitu réew mi tamit ñu ngi koy gërëm ak Sénégal yëpp, ndax woote ñu wuyu la, ñi la wuyu wax dëgg Yàlla bëgg nañu jàmm réew mi, te boo seetloo gëj nay am wala lu jafe la. Kon ñooñu jàmm réew mi rek mu leen yëkkati. Ndeysaan suñu mbokku tailleur yi ñoom ñëpp ñu ngi def seen kant lay kantan. Li ci des nag mooy njiitu réew mi, kenn ku nekk ministère bi nga yore, ndeysaan mu dénk la ko rek, génn nga wax sa kent lay kantan jëm ci lii. Ñun nag ñoo mën a dimbali suñu bopp, mooy lu ñu waa kër docteur wax rek ñu def ci suñu kent lay kantan. Waaw, wàññiwul dara. Tey ñaan, tey ñaan, tey ñaan, Xam naa ni ñi ngi ñaan, waaye tey ñaan rek. Ndeysaan, maa ngi gis ay groupe WhatsApp yu am solo yi nga xam ne dañuy partager ñaan yi, ku matal wax ka sa morom. Loolu tamit yiwul pire la, wàññiwul dara, lépp rek pour fay dàq li nga xam ne ni moom moo gane si ci réew mi, Yàlla génne ko fi. Il faut que ñu boole ci ñaan, te ñi ngi ñaan di gërëmaat rek suñu kilifa diine yëpp, di gërëmaat suñu kilifa diine yëpp. Yàlla yàggal leen fi, may leen kantan ak seeni taalibe, seen taalibe yëpp. Ah, di ñaanal tamit jàngu bi ñoo bokk Sénégal, di ñu ñeex a dëkkal, Yàlla xam na ko, ñu neex a dëkkal lool. Waaw, muy ndigal bu jub, ndeysaan, bu ñëpp jëfe loolu. Kon ak ñoom benn la, benn la rek la, ndax dafa yàgg ca jamono yonent bi ba léegi la. Waaw, te nag kon loolu rek laa doon wax ni naa ko fàttali sama bopp, di ko fàttali ñëpp. Ndeysaan, ah, yal na Yàlla nangu ñaan yi, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.